C'est un combat royal.
Un combat royal, c'est un combat royal.
Bis bu mag a mag la. Tey jii nii ñu bon.
Mais ku ne xam ne Guédiawaye détails yi fi nekk.
Remarque bi nga xamante ne moom la amateur yi def, moom la awlu lamb yëpp def.
Mais Guédiawaye Mais mooy li ma lay wax, dégguma la, détails yi nga xam ne dafa am Guédiawaye, yow gis nga ko, keneen ak keneen gis na ko, képp ku dund làmb gis na ko. Guédiawaye y a trop trop de détails, dañuy détail bay détail seen biir kër yi. Am na la nga xamante ne yow mënoo si dara, wax rek nga si am wala remarque rek nga si mën a def. Waaye dama ne la Sa Thiès bu demee tey ba détail yooyu tey di am lenn lu muy jouer si moom psychologiquement, na tekki ngembam te bañ dem bëri ji.
En cas de défaite de Sa Thiès, est-ce que détail yooyu du ñëwaat ñu teg ko ci kaw table? Ah, mais en cas de victoire tamit dina am leneen tamit lu muy indiwaat.
Dégg ma wax de, Sa Thiès même bu amee victoire dana am détail yu mu indi, bu amee défaite dana am détail yu mu indi.
Mais bu amee défaite la détail di gën a pire.
Modou Lo aussi, je dis une chose, bu amee défaite lu garaaw dana xew, attention.
Wax nga lu doy waar nag.
Saa yi làmb dafa doy waar.
Wax nga lu doy waar. Muy Modou Lo, ku ko xam da ko xam ak ki nga xamante ne moom mooy son bras droit, muy Papis Xarañ Lo.
Mën na ñëw. Mën na ñëw.
Mais gis naa ko nag tey débarqué na de.
Ñëw na.
Ñëw na, tey laa ko gis mu débarqué AIBD, sol balaat bu ñuul.
Ñëw na, mi ngi Sénégal.
Ñëw na, mooy Sénégal. Tey laa ko gis mu débarqué. Te démb moom gisoon naa ni mooy France, mais tey gis naa ne débarqué na. Te ñu bëri nag ñoo ngi ci doon lum la Papis dañ ko écarté si combat Papis.
Kon Ko Papis mi ngi woon France temps yëpp.
Ñoo xaw ma nag. Waaw, mais xaw ma nag.
Nekkuloon Sénégal.
Newuloon Sénégal, xaw ma nag.
Ok.
Xaw ma ndax dina làmb wala du làmb.
Man pour ma mi ngi woon Sénégal. Sa Thiès ñëwul nii wala du moom?
Ah non, du Sa Thiès.
Kon Papis mi ngi woon France.
Papis moo yoon France. Débarqué na nag.
Kon ñëw na.
Débarqué na, ndax dina làmb si ou pas? Ndax moom Papis moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ak lu mënti luñ mënti wax, Papis bokk na si yi nga xamante ni làmb dafay 3 weer daana dugg si àll bi, fu ne mu dugg ko di ko lijjanti.
Daa war a ñëw de. Daa war a ñëw de.
Ah.
Kii jabaru Sa Thiès la.
Ah ah ah, jabaru Sa Thiès bay wàcc si noonu, ndeysaan.
Mu dem balaa la sol de.
Jabaru Sa Thiès ah blanc la woote de. Saa nag appel bi nga xamante ni moom la woote, gars yi wuyu si nañ ko. Jabar ji blanc, yaayu Sa Thiès blanc, loolu doy na waar de.
Doy na waar, weesu na waar.
Lamb ak li mu lamboo, tegtalu lamb.
Weesu na waar. Weesu na waar.
Tey daa mel ni rawxaanu Sa Thiès blanc la.
Waaw, dafa mel ni tey balaa la de.
Rawxaanu Sa Thiès tey dafa mel ni blanc la, ndeysaan.
Soxna Sa Thiès a ngi noonu, ndeysaan.
Ndeysaan, soxna Sa Thiès moo nekk noonu, ndeysaan.
Lamb toll fii parce que ñoom ñi jabaru mbër yi.
Ndeysaan.
Ñoom ñooy gën a sa nekk si jàmm que supporters yi.
Non.
Parce que ñoom maanaam seen jëkkër yi ñoom ñooy nekk ak ñoom. Ñoom ñooy dalal seen xel. Mais yow mi nga xamante ni jege woo mbër mi, di ay supporters mbër mi, en général yow yaay ëpp pression ñëpp. Mais ñoom ñii lu si mën di am, koo si jegee woon tey am lu mu lay moo lay defal.
Moo lay defal.
Le cas de Fils de Balla, Khadija jabar ji, maa ngi koy nuyu au passage. Keroog bu ko Thiatou Yoff daanee, Khadija moo leen doon defal ñoom ñëpp, ñu doon jooy ñëpp.
Moom Fils de Balla am na chance nag am jabar joo xam te ne c'est un sportif quoi.
Ba pare baax.
Waaw, baax na trop, waaw.
Fils de Balla am na jabar ju baax. Nee naa ko yow, Yàlla suñu borom daf la beral loxo parce que yow ni nga mel.
Ba pare ouvert, sympa.
Nee naa ko yow li nga mel da nga réew benn. Fils de Balla réew nga trop, waaye ndeysaan sa jabar dafa baax. Sa jabar moo tax kenn mënul gis sa reewande. Lu bëri loo def si ay reewande, sa jabar moo koy nëbb parce que moom baaxam.
Baax na.
Wax naa ko.
Mais
Wax naa ko. Waxati ko.
Soutien Sa Thiès, le requin noir.
Waaw, loolu yàgg yàgg combat bi la ko defoon.
Drapeau bi nekk na drapeau bu yàgg, Alaaji Fàllu. Nekk na drapeau bu yàgg.
Yaa ngi Wax naa ko, waxaat naa ko, moom Fils de Balla ni ko sa jabar moo tax ñu bëri xamuñu lu ñu lay def. Kon donc jabar ju baax dafa am solo lool si mbër.
Pour firnde ni mooy loolu rek, yaa ngi gis Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass, làmb mën na leen boole, da leen di boole.
Mais xoolal Mbayang, doom ji.
Doom ji, ndeysaan.
Doom ji Ada Fass rek la bëgg.
Ada Fass la bëgg.
Koo koy Mbayang bu Ada Fass.
Gis nga papa ji ak yaay ji, ndeysaan.
Koo koy Mbayang bu Ada Fass, dégg ma.
Nekk na geste boo xamante ne c'est vraiment.
Maa ngi gis essayé Fils de Balla mu mel ni Jala jabaru Ada Fass dafa may doom ji ñaari t-shirt. Maa ngi gis Fils de Balla essayé ko. Kon donc yooyu dafay won ni que ni làmb day boole quoi, mais warul tàqale.
Warul tàqale.
Gars yi nañu bàyyi loolu xel.
Day boole, warul tàqale.
Day boole mais warul tàqale, nañu bàyyi loolu xel.
Détails yi nga xamante ne mooy am ci làmb.
Sa Thiès est-ce que nekkul si oto bi?
Ah.
Sa Thiès est-ce que nekkul si oto bi?
Sa Thiès est-ce que nekkul ci oto bi?
Sa waay, Sa Thiès est-ce que nekkul si oto bi?
Sa Thiès est-ce que nekkul ci oto bi? Nañ xaarandi, nañ xaarandi.
Parce que jabar jee wàcc si kanam.
Nañ xaarandi, ndeysaan.
Commissaire taxaw noonu si porte oto bi.
Ah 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 ah, doy na waar.
Ah, bu ma gisoon ma Abdou de, sama xel day gën a dal.
Séenée ngi ne Falloo ngi ne le.
Waaw, Fallou ngi ne ñoom seen.
Ah.
Bu ma seenoon ma Abdou.
Ma Abdou ne moom daanaka boo ko gisee rek day mel ni gis nga Sa Thiès.
Loxo bi tuuti.
Ma Abdou moom boo ko gisee rek day mel ni gis nga Sa Thiès. Ñu xaarandi kan moo nekk si ginnaaw oto bi, parce que si ginnaaw Vitre teintée la parce que moo tax doo gaaw a gis.
Ousseynou Diop woo na ma léegi, Ousseynou Diop bu Sa Thiès.
Lu mu wax?
Ousseynou Diop borom Yoof.
Lu mu wax?
Moom laay jëli ji nii, nee na ñëwal jël ma léegi.
Lu muy wax ñoom?
Xaw ma nag lu mu war a wax.
Lu muy wax ñoom?
Lu mu war a wax man moomu jaaxal. Te ba ñu may woo naan ma Ousseynou Diop xanaa waxu ko, ma leen Ousseynou Diop bu waxee di ngeen ko gis.
Nga xam ne heure bii mooy heure wax.
Ousseynou Diop heure bi lay wax.
Heure bii mooy heure wax.
Waxoon na ma si combat bi 10 heures ma wax li nga xamante ni kenn du ma yóbbu vaar.
Lamb dafa doy waar.
Làmb dafa yéeme.
Lamb koo gis une semaine avant.
Làmb dafa yéeme.
Bu desee 24 heures di nga juum de.
Billaay wallaay.
Ndax si lépp si lay changé.
Si lay changé.
Lépp si lay changé.
Làmb dafa yéeme. Làmb dem nga ba biir stade ñu nangu ko si sa loxo balaay sëriñ di gis lu xew fekk béy wéy na mbuus.
Bay wéy na mbuus.
Maa la wax loolu, mais am na lamb, am na victoire yoo xam ne nit da koy sécuriser ba nit du si am accès.
Dañ koy làq.
Dañ koy làq ba nit du si am.
Làq fu làq yeeg.
Maa la wax loolu, suñu sama maam El Hadji Doudou Fall, yal na ko Yàlla yërëm, moo ko doon wax sa Dagana. Yal na Yàlla làq fu yàq yeegul, looloo doon ñaanam. Mu nekk ñaan bi nga moo bu gàtt, waaye moo bu am importance.
Boo xoolee mag ñi moom la ñuy ñaanee.
Moom rek la ñuy ñaan, yal na Yàlla làq fu yàq yeegul.
Mag ñi moom boo xoolee loolu la ñuy faral di ñaanee.
Billaahi.
Mais wax nga lu doy waar. À 24 heures du combat si la lépp di xaw, si la détail yëpp di génn.
Maa la wax loolu de.
Waaye nag lamb ji doy na waar.
Weesu na foofu.
Mais lamb dafa doy waar, doy waar boo xamante ni boobu desee 30 minutes lu ne mën na cee xew, lu ne mën na cee xew. Moo tax daa laaj concentration maximale. Concentration maximale la préparation lamb daal di laaj. Am ay coach mental ñoo xamante ni dañ lay indi. Préparation mentale yow is am sëriñ moo gën a am solo.
Maa la wax
Parce que boo xoolee gis nga sport fi mu toll nii, aspect mental dafa am solo. Day jël place bu ama am si préparation combat. Parce que tey jii nii boo amul tey jii koo xamante ne mentalement da lay indi si waat rek, ah, problème mën na am.
Waaw, am problème moom.
Waaw, boo waxee koo xamante ni.
Ah, moom mbëri bu ñuy bëri nii dañuy teel a yow dem géej ay 9 heures.
Non, des fois
Réveil musculaire dañ koy def. Am na ñoo xam ne dañuy dem sax contact, tàngalaat seen yaram. Moment boobu ñuy contact nag, fu ñu sonnee noonu, boo leen di conseil fa la ñuy déggee conseil. Léegi bu ñu demee ba stade, heure boo leen conseil dañ koy jàpp.
Am nga benn aspect boo xamante ni indiwaat nga ko, ndax wax mooy indi wax, mooy la préparation à 48 heures d'un choc. Da ngay gis mbër yu bëri dañuy waaj combat, mais préparation bu ci war duñ ko def. Dañuy nekk ci voyage, voyage, voyage ba jour ji, seen jour de vérité, énergie bi nga xamante ni moom lañ war a génne duñ ko génne parce que dañuy sonn, seen yaram mooy sonn. Moo tax à 48 heures de combat, mbër mi lépp loo ci deful woon war ngaa xool noo koy éviter. Mais wax nga lu am solo, muy réveil musculaire le jour J.
Am solo de, am na mbër yu bëri dañ koy def.
Waaw, le jour J, réveil musculaire boobu noonu dafa am solo.
Am na mbër yu bëri dañ koy def. Am na mbër yu bëri.
Boo defee réveil musculaire, ñëw dallu benn dallu bu baax a baax a baax a baax, jug nekk ses derniers réglages. Waaw, loolu moom boo ko defee. Fallou moo nekk noonu. Nekk jarbaat, nekk bras droit ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, nekk koo xamante ni daanaka moom moo koy defal lu bëri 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 si li nga xamante ni moom mooy si lambam. Mais ci live bi gis nañ nag waa kër Sa Thiès yi nag fees nañ live bi, jaune bleu bi, drapeau jaune bleu bi, drapeau jaune bleu bi, waa kër Sa Thiès yi nag fees nañ ci. Di nuyu ñi nga ñëpp ñi nga xamante ni actuellement ñoom ñoo ñuy suivre. Ousseynou Sakho nee na Sa Thiès seul. Ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Sow nee na Modou Lo. El Hadj Malick Sow nee na Modou Lo. Moustapha nee na Cebi combat Sa Thiès mbër du ko duma. Ndeysaan, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo ñuy suivre sur Sénégal.